Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel MPROD, mbokk yi seetaan MPROD. Tey nag seet siwaat nañ kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Sëñ Seexuna Njaay, borom jaaro bi, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Bëri na lu am ci réew mi, dégg ngeen nam ko waxee, noonu lay demee. Moom nag muy kilifa gu màgg ci wàllu ñaan Yàlla, def ci lu ne. Laata loolu dañuy bàyyi ngeen nuyoog moom. Sëñ bi, nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD ba pare ñu soog a dugg ci waxtaan. Waaye balaa ngay nuyoo sëñ bi, yat wi pour lan la, yat wi?
Waaw, yat wi, mbokk mi, li ko tax a jóg mooy fal doomu aadama.
Yat wi.
Li ko tax a jóg lenn képp dong la, muy fal doomu aadama. Muy nit ku ne ci bërëb bëgg ñu fal la, wala nit koo xam ne da ngaa bëgg ñu fal la ci mbir mu dëgër lool. Yat wi li ko tax a jóg lool la.
Danañ waxtaan ci yat wi, danañ waxtaan yat wi lan moo ko tax a jóg, ndax jàpp naa ne yat wi de xanaa nekkul yat woo xam dañ ko war a dóor doomu aadama. Waaye sëñ bi, nga nuyu ñu lay seetaan, ñu soog a dugg ci laaj yi, ndax tey war nañu waxtaan ci làmb, parce que Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 am na wax yu ci xew, te am nañu ci wax wax joo xamante ni metti nañu bëree bëree bëri. Sëñ bi, loolu bokk na ci li la gën a yëkkati pour nga wax. Nuyoo ak askan wi lay seetaan ba noppi.
Wakkun li ya dëhra wakkun maahi wakkun lii saay xan faw xamara miya bikun walaytu rabbiya bila itbaari fi sirri wala alani wa nihmal baari. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi nuyu àdduna bépp, di nuyu waa biir réew, di nuyu waa biti réew, di ñaanal suñu xalifa bu tëdd ba ca Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla gën ko fa yàggal bu baax a baax a baax, ba lim yéene naa la ko sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko soobee te naandu ko ak moom. Noonu leen koy ñaanalee mbooleem koo xamante si nii xalifa général nga ne ci Sénégal gii te diine rek tax laa jug. Bu duggee Tiwaawan wax nañ xalifa ba fa ne, ñaseen yi wax nañ seen xalifa, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal, ndax li leen tax a jóg mooy sàmm diine ji ak sàmm seen ndonee maam ji. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla kàttanal leen, Yàlla gën leen fee yàggal ba li fi seen maam yi bàyyi ñu yóbbu ko ba ban fekke seen njëriñ, yóbbu def ci lu ko bi seen njort. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal gépp, di leen siyaare yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon tey ngir ñu waxtaan ci li nga xamante si nii moo lëmbee am àdduna bi ak li nga xam ne moo xew.
Sëriñ bi, ma bëgg waxtaane tey ñu tàmbalee ko ci li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi. Gouvernement bi nekk loo xamante ni chaque instant dañuy gis président di changer ñii, di fal ñii, di changer ñii, di fal ñii. Yow nga wax ne sa gis-gis ci gouvernement bi am na ci loo xamante ni faaw Sénégal lay xam ko tamit. Loolu tamit bëgg nañ nga andi ci ay leeral.
Waaw, xam nga boo nekkee koo xamante si nii day soppiku, ni muy mel tey ni muy mel suba du benn, da ngaa war a fagaru. Ñoom ki nu ko seqal tey bëgg mu fal leen, mën naa fal ni tey ñaari fan ñett mu folli la. Am na ñoo xam ne ba mu leen falee ministre ak tey jii faliwaatu leen. Loolu nag ci doomu aadama bi mu fal la, yow yaay fexee fagaru, yaay fexee yor say mbiri bopp yoo xamante si nii kenn du wax say wax di tudd folli. Te même buñ la folli woon sax jàmm du am. Même buñ la folli woon sax booy xool jàmm mën naa bañ a am. Déedéet. Xam naa li man am na ci ñoo xamante si ni ba nu leen follee ba tey ki leen remplacé place ba mu toog ba tey jii ay coow fa am. Day am problème. Ñoom nag ñi nga xamante si ni ñi ngi ci wàllum état bi ak ñi nga xam ne dañoo ne ci wàllum société ak yu demee noonu ngir bëgg ñu fal leen, te ginnaaw bu ñu leen falee ba nëpp ñu ñaan Yàlla jóge fa, ndax li leen fa tax a toog mooy dimbali Sénégal ak dimbali seen njaboot. Nanu déggoog man. Li ma lay jox ci sa ñaari dàll yii laa koy bind sa ginnaaw dàll yi ñaari laa koy bind, nga doxe ko moo di wéy ànd boo ñëwee fii. Nga fexe ba doxe ko ci société ba, bu dee dañ laa fal da ngaa bokk ci waa nguur gi, nga ma def ko ci dàll yi nga dugg ak moom pale ilaa yawmil akbar, yaak président bay wàcc doo la wàcc ba dina tukki.
Moo xam bu dee service ci ministère yi ngay liggéey wala.
Lépp laa wax. Man nag damay faral di wax samay wax lu waaye man du metti. Gaa yi nan bàyyi di weddi. Man li ma wax daa leer nañ, wax naa fii li ma man, wax fii li ma mënut. Lépp lu ma génn ki sama làmmiñ wii ngeen dégg ko wax ko sénégalais yi, maa ngi wàcc Sëñ Tuubaa mi gumul ku may moom ku ci jëflante ak man bëgg. Du ma naxe, du ma wor, waaye loo xam ne tudd ma ko daal moom bu ma ci kenn woo di ma ci laaj, yëngutu ma ci, xaw ma ko. Waaye cadre falak nit ak wala ñu fal la ba nopp bañ laa folli, boo ñëwee ci daal laa koy def ak moo gedd wee ànd ba dina tukk duñ la fa jëlee.
Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di kilifa. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew, moo xam nga bëgg sa aajo faju, jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 509 78 90, wala nga woo ko ci 77 681 76 24. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la. Sëriñ bi, ci wàllu fal boobu la ñuy taxaw. Nga ne wàllum jigéen guy sëy te am borom kër, bañ borom këram takkal ko ñaareel, wala jigéen goo xamante ne amagul borom kër, sëñ bi nga ne yaa ci man ku Yàlla bind.
Foo ko teg?
Waaw, loolu ay secret la, loolu biir la, loolu bàcc, ndax man sama mbir ñeme naa ko wax, waaye du ma waxee lépp. Waaw, ñeme na maa wax mbir, waaye du ma wax. Gis nga jigéen bu ne ci béréb di sëy, dama koy faral di wax mbokk yi may woo, dama naan leen jigéen kenn du ko bàyyi ak sagoom. Koo xamante si nii boo ko joxoon milliard, bu la meree ne la musoo maa defal dara, kooku doo ko bàyyi ci sagoom. Yaa ngi dégg? Góor gu ci yor jabar bëgg te gis mu jig la te nga gis na day soppi ko, nan déggoo ca kër ga ngay def la ngay def. Xanaa nga tuxu mooy tax nga génn, nga tuxu képp. Boo tuxoo daal mën naa de, waaye li fekk yaa ngi ci kër ga di fa yeewuwaale ak moom, loo wax mu ne gongo. Ni mu amee ci góor ñi la amee ci jigéen. Jigéen ju ci yor gu coo xam ne da ngay bëggante góor wala mu takk la ba noppi nga bañ faa jóge. Boo ñëwee ma jox la loolu, xanaa ngeen tuxu, waaye li fekk yéen a ngi ci kër ga moom loo wax waaw lay wax.
Sa jëkkër du taxawaalu ji.
Mukk ci àddina, fu mu demit day ñëwaat.
Kon daal sëy yi daw yow sëy yaa ci man, yaa ci am solution.
Waaye sëy yi yëngatu yëpp dañoo déggoot ak man. Bu ñëwee ma jox leen lu leer nañ, ay tegtal yu leer nañ yoo xamante si ne moom ay diir yu gàtt ngay am moom gis ko.
Nga dem xale yu góor yi tamit, jigéen dañ koo bëgg lool ba tax na dañuy takk tey, suba ñu bëgg a takk. Nga ne yor naa secret boobu, jigéen gu ko am sa jëkkër du takk ñaareel, sa jëkkër du la takkal wujju.
Billaahi wal kitaabi, jigéen joo xamante si nii déggante nañ man ak yow, ma jox la loo xamante si nii ci sa jëmm ji nga koy def ba addunay tukki, sa jëkkër du la takkal ñaareel.
Allahu akbar.
Même boo doonoon ñetteel sax, boo xasee ñëw dootu takk. Lu muy bëgg a dugg bu demee ba ngor des ko sax la koy yàq du ko xam. Wolof Njaay nag nee na lépp lu waaye man du metti, saa bopp metti daal moo gën boppam ñëpp ngi metti. Man li ma wax loolu ma assumé la. Boo ñëwee ma jox la loo xamante si nii maanaam ba addunay tukki du takkaat keneen.
Lii de xanaa moom la taasukat bi naan.
Ñu ne bitim réew it yor seeni jabar ñu ne fii te xamuñu ci lu ne nan déggoog man. Ma defal leen loo xamante si nii jëkk seen jabar yi fu ñu demati dafa def ndaka suru noonu la dootuñ ko tollanti.
Danga koy ñàkk wala koy kanaar?
Maam ñàkk la, dafa am loo xamante si ne lu ñuy def la, Alxuraan mën na lu ne. Xam nga biti réew yi da ci am muudu muudu yoo xam ne 2004 ba tey ñu ngi fi takki jabar yu ndaw ba ko Dakar gii, lu ñu liggéey jox leen ko, te seeni jabar yi réglé wuñu, yemuñ ci ñoom.
Surtout loolu.
Buñ xëy danañ xëy mooy ji Yàlla, ngoon ñu gont ji mooy ji Yàlla, bu guddi ñu wax seen jëkkër yi ne ko tey da génn ma, te fekk toj nañ dëkk bi doon ñëw. Te seen muudu muudu yi seen coono bépp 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 ñoom la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Weer wu dee ñu dugal 200 000 francs wala 300 000 jox leen dépasse wala courant wala dara, kooku waroon nga am ngor bañ koo may. Yaa ngi dégg? Li sax may wax yi nii nag, dama ci am bërki démb ko ma ci woo di jooy ne dañoo jékki-jékki rek ñu ne ko sa jabar am na doom.
I allahumma.
Sa jabar am na doom, te moom nee na 2012 laa jigoon Sénégal, fii laa ko takkee, sama mbokk la ñu takkal ma ko fii, ñu jékki-jékki moom ne ma am na doom, te man ba ma ko takkee ba tey xawma nu mel, ñu ne ma am na doom. Ne ma te sëñ bi lu ma mës a liggéey jox naa ko. Xoolal loolu, lu gën a ñaaw loolu amul ci àddina. Léegi nag ñooñu ñuy def loolu nag, ndéem mënuñu ko, mënuñoo bàyyi seen jabar yi, nanu dégg ak man. Ma defal la loo xamante si ne moom bu ko joxee tey feneen wala bu ko keneen tiima dootu ko tollante kay.
Sëriñ bi, ñi dem bitim réew di tukki ba pare waaye di jàmbat di kale, am na koo xamante ni yaayam jaay na ay nagam waaye jaay na ay takkaayu oram paasal ko mu dem bitim réew, waaye ba mu àggee 10 dërëm daf koo të. Nga ne ma am na gàllaaj goo xamante ni bu ñu la ko liggéeyalee nga nekk ci biir nit ñuy xonq, lu nit ñi xonq am da nga ko am. Secret boobu lan la? Parce que tamit ñi nekk bitim réew di jàmbat bëri na trop, bëri na trop, surtout ñàkk gi dafa mel ne ñàkk gi foofu sax la ëppee.
Gis nga bitim réew ña fa nekk di jàmbat la ñuy jàmbat jàmbat jàmbat, ñee sant ko ëpp. Gis nga ab dëkk boo fa nekkee da ngay adat dëkk ba. Sëñ bi boo nee France, adatal turu France. Di goo càkk ko xam li muy def mu jox la loo xamante ne ba la fekk France ngi doon France moom nga ne fa xéwal di ñëw. Waaye nit ñi ay tegtal lañ xamul defatuñ ko, dañuy songoo yoon sax duñ ko seet, duñ sarxee ba ñoo génn ñëw ba ci réew ma. Wala ne gis nga am réew boo ne caa cëpp sa premièrement rek, boo ne cëpp ci dëkk bi taxaw rek ne cëpp, war ngaa mën a def loo xamante ne ba ñuy tukki yow balaa yàgg dara yow da nga takki million génn dëkk bi. Am na ñoo xam ne 80 ndàng ba tey ñu ngi réew yi mënuñoo taxawal dara. Man ada dëkk bi, man boo ñëwee jox naa la càngaay loo xam ne damay anaa la dëkk bi nga ne wax ma ko, nga wax ma ada dëkk bi fi nga toog mook càngaay lay ànd. Li fekk dëkk baa ngi doon dëkk moom ña fay doomu aadama nga xam ne ñoo fa yeewoo, bu dee chinois la, bu dee français la, bu du man di doon, ñooñu ak càngaay lay ànd moom. La fekk yaa ngi koy sangoo moom la yoon ñu jox la ko, dootu laaj kenn mooy la yur ma.
Artistes yi ñu gis ne jamono ji wax ji bëri na, koo wax mu ne jaaro bi ma takk sëñ Seexuna Njaay borom jaaro bi moom ko jox, te sëriñ si wax jaaro tamit bëri na, mais pourquoi artistes yi ak nitu showbiz yi préféré jaaro sëñ Seexuna Njaay? Jaaro bi dafa am secret boo ci code bañ yeneen sëriñ si am ko wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga fan yee waxoon naa lu leer nañ. Xam nga man damay liggéey, man nekkuma ci média bii bu ma génnee tey suba génn.
Man su ma génnee nii tey, bala maa génnaat dana doon weer. Man damay liggéey, caaxaanuma. Fan yee damaa génn ci tali bii ne leen dama ne borom jaaro yi ñu koy wax bari na. Génn naa fi jaaro, ñëpp jël ko, ma bàyyi leen ko ñoom, ñëw ci wàllu mag gaa yi roy ma ci. Yaa ngi dégg, ma ñëw ci xam mu ngóor, gaa yi roy ma ci. Fan yee ma indi jaaro boo xam ne nit nga dem mu génn loo ko, may jaaro bi génne ci nen moo lëmbee jamono ji fitne.
Jaaro bi tëgg du ko defar.
Jëfur gi ngay dégg lépp loolu la. Jaaro bi doo ko takk 3 fan te li nga bëgg amoo ko, mënta ne.
Boo ko takkee da ngay riis.
Xaali bi ko kullu laa wax, boo ko takkee 3 fan loo bëgg am ko.
Mais jaaro bi.
Man damay dox ci luy faj aajooy jaam ñi. Su ma génnee tey, bala maa génnaat Yàlla xam. Li waral lool nag mooy sama kër gi boo fi ñëwee waxtu wu nekk liggéey baa ngi dox, dara tëgut. Ñiy bind ngi bind, man mii nay mbili gi nag maa ngi ci kër gi tëju yor sama kurus dimbali jaam ñi. Ku ma jox sax xaalis, la ma man ak li ma mënut lépp danaa ko def ba sa aajo faju.